Ayca, ma ngi noonu. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Mbour. Di am mbégtewaat di teewaat fii nga xam ne moom mooy ci kër gi Sen Info 8 TV. Di def nag, bala ñoo def dara, dañuy nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu invité, ñu gën koo xam ci Souleymane Ndiaye. Xam naa ne miin ngeen ko bu baax. Souleymane, asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay fay, Baba, di la teg ci sa wàccuwaay, di la wax ne ñu ngi rafetlu sa invitation bi.
Ah, tey moom dikk nga ak forme quoi, wala embouteillage bi moo xaw a wàññeeku ci yoon bi?
Gis nga ne ah, Afrique lu ñuy def.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Di am mbégte di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ne dañuy wéy li nga xam ne moom mooy suñu émission, ñu gën koo xam ci xayma. Xayma nekk dikkoon ci lenn ci ay points yoo xam ne war nañ ko waxtaanee, faram fàcce ko fii ci suñu kër gi Sen Info 8 TV. Mbokk yi, ci noonu rek dañuy xuus ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci li nga xam ne moom mooy suñuy point. Souleymane Ndiaye, ñu gis ne tourisme bi dafa nekk loo xam ne ginnaaw Covid bi ba léegi dafa mel ni lu xaw a dellu gannaaw. Ñu gis ne yow am nga ci ay jàngat. Ana yan jàngat ngay indi ci tourisme bu dellu ginnaaw ak yan conséquence la mën a indi ci fii nga xam ne mooy ci waanu Mbuur? Ndax ku wax Mbuur rek sa xel dem ci tourisme.
Waaw, sëñ Baba, balaa may tontu ci question bi, maa ngi masawu Sénégalais yi nga xamante ne nii ñoo am ay jafe-jafe ci xew-xew bu nga xamante ne xew-xew bu douloureux la bi fi amoon jamono yee passé, di wax ne ñi ci jot a génn àdduna, Yàlla na sunu Borom xaare leen aljana.
Amiin.
Di wax ne rek yal na Yàlla delloosiwaat jàmm ci réew mi. Waaw Baba, tourisme bi nga xamante ne nii moom nga évoqué récemment, ñu ci doon waxtaan ak bi ne benn góor gu ñuy wax Doudou Ndiaye Koppa. Ñu doon waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu tourisme bi ak ni mu sooxee léegi. Mais ñu gis ne, comme ni nga ko waxee, Mbour, tourisme dafa demoon ba commencé am tolof tolof, waaye bi Covid bi ñëwee daf ko gën a gàllankoorloo, ndax nit ñi mënatuñu ñëw di dem. Loolu aussi bokk na ci, wax dëgg Yàlla, li indi, xam nga, ñu ci bari ay pères de famille, xam nga, ñii ils se sont vraiment retrouvés au chômage. Nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, Covid bi impacté wu na négativement ci tourisme bi.
Aywa, Covid bi impacté wu na négativement ci tourisme yi. Yow boo doon indi yi nga xam ne moom la Covid bi impacté ci nga xam ne moom mooy diwaanu Mbour, ana yan point yi ngay relever gis ne Covid bi dafay impacté complètement?
Waaw, secteur yëpp, ah, secteur yëpp, ah. Bu fekkee côté boobu la ñuy xool, secteur yëpp. Man xam naa tey jii ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey ci yenn entreprise, mais dañ leen wàññi, ne leen dem leen ngeen toog, parce que bu fekkee ne entreprise bi si jëm boppam amatul revenu yu ko may mu mun a fay ses employés, évidemment li ciy sës moom mooy mujj gi rek mooy mu arrêté ay employés am. Donc nga dem ci secteur informel bi, ñi nga xam ne nii tënkuwuñu fenn, ah, dañuy liggéeyal seen bopp. Bi Covid bi ñëwee, am na gàllankoor yu des fois sax njaay mi léeg-léeg nga jaay nit du la wóolu. Léeg-léeg ci wàllu liggéey aussi, ka daan ñëw di la liggéeylu, bu dee mécanicien baak électricien baak jaaykat ba ka la doon liggéeyloo, su fekkee yorul xaalis bu mu defarloo dara, mais dootul ñëw. Donc secteur yëpp la Covid bi laal.
Macha Allah, am na solo, Souleymane Ndiaye. Ñu gis ne Covid bi secteur yëpp la laal. Waaye ki nga xam ne moom mooy gouvernement bi am na ay jéego yu mu ci faral di def, maanaam génn li ñu xam ne lenn ci ab somme di ko jagleel ñi nga xam ne nekk na ci wàllu tourisme bi, ñu la ñi nga xam ne nekk na ci yeneen domaine. Waaye dana gis ne loolu kat satisfaire wu leen. Ana yow loolu ban jàngat nga ciy indi?
Waaw, xam nga, première vague bi mu ñëwee, l'État du Sénégal dafa décidé woon ne dina dimbale ñi nga xamante ne nii, ñi nga xam ne nii Covid bi laal na leen. Ni mu ko defee ci première vague bi, j'espère que su fekkoon ne état jéem na góorgóorlu def benn jéego ci deuxième vague bi, j'espère que xëy na sax manifestation yi fi am noonu xëy na du doon demee noonu. Mais dañu gis ne maanaam première vague bi génne na ay ceeb, xam nga, ñu jagleel ko ñenn ñi, les familles démunies ak yooyu. Mais deuxième vague bi mu ñëwee aussi, l'État dañuy gis ne leen daa laisser la population, xam nga, à elle-même. Ñoom moo tax it tamit gis nga bi affaire bi yi fi xew amee, am na ay levée de bouclier.
Am na solo, am na solo. Ñu gis ne loolu état bi, gouvernement bi moom moo ko génne woon, am yenn ci ay famille yu mu ko jagleel. Waaye gis nañ ba léegi tamit am na famille yoo xam ne ba léegi ñuy wax ak yow jotuñ ci benn yoon. Yow loolu tamit ana yan jàngat nga ci indiwaat ci séddale boo xam ne dañ ne dafa équilibré wul benn yoon?
Waaw, loolu moom dëgg la, sëñ Baba. Xam nga, la politique de discrimination, bon, parfois dafay indi, xam nga, état dañu waxoon ne dañuy jël, dañu waxoon ne armée la ñuy jox mu encadrer affaire bi, la distribution, pour mu am équitabilité. Mais mujjul demee noonu, mujjul demee noonu, parce que armée bi ñu waxoon ne moom lañ koy jox pour ñu distribution bi jaar comme ni mu war a jaar, demeewut noonu. Dañu mujj Kan moo ko mujj diriger? Le ministre Mansour Faye.
Mansour Faye.
Bi mu ko diriger, boo demee ba population bi nekk à la base, gis nañ ne affaire bi, l'affaire a été politisée. Qu'on le veuille ou pas, nañ ko wax quoi, parce que dëgg tamit foog ñu wax ko. Am nañ ci dëkk gox yoo xam ne da ngay dem, ñu ne la carrément boo àndeek diw, acteur politique APR bii, di nga bénéficier wu ci ceeb bi. Boo bénéficier wul, boo ci bokkul, doo ci bénéficier wu. Te état bi muy génne affaire bi, dañ ne pour population bi yëpp. Parce que état buñ ne état amatul APR moo am par parlo.
Amul.
Mais bu ñu ne état moom ñëpp la.
Macha Allah.
Parce que c'est le père de la nation la ñu wax, kon ñëpp la yilif. Mais bu ñu demee ba responsable yi nekk à la base nag, bu ñu demee foofu, ñoom ñooy def naka su dul noonu. Waaw, mu ñu gis ne après bi affaire bi amee, am na ay sorties médiatiques. Gis ay ñoo xam ne nee nañ amuñ ci ceeb bi parce que ànduñu ak diw wala bokkuñu APR. Loolu aussi nekk na loo xam ne nii c'est à corriger.
Ayca, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon lépp loo xam ne état da koy génne rek jëmale ko ci aw askanam, amul xaj, amul seen, amul kumba mu am ndey, amul kumba mu amul ndey. Di fàttali gars yi rek, yéen a ngi en direct ci seen télé Sen Info 8 TV, kaddu gu di bàyyi ko fii nga xam ne moom mooy jiwaanu Mbuur. Ci noonu dañuy xuus jëm ci li nga xam ne benn point bu sensible la, moo point boo xam ne moom moo yor réew, muy l'agriculture. Ñu gis ne réew pour mu développer foog am mbay mi baax, réew pour mu développer foog mu am koom-koom, waaye lenn ci ay koom-koomam, li nga xam ne moom mooy agriculture bi, dañ cee war a xuus bu baax a baax. Ñu gis ne même bu fekkee ne gouvernement, état bi xuus na ci tamit, ni mu ci war a xuusee xuuse ko, parce que ci bu ñuy jox ñun day seer lool, waaye ñun bu ñuy jaay day yomb lool. Ana loolu yow ban jàngat nga ciy indiwaat?
Waaw, mais agriculture bi sax, ci point boobu laay njëkk a taxaw. C'est vrai que Mbour lim dëkk boo xam ne la ni mu bindoo dëkk bi, ku xam Mbour ci jëm boppam ni mu bindoo mooy tourisme moo fi am ak pêche. Donc naam am na ñuy béy dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër. Mais xam nga ndagul jamono tey ji suñu leen bëggee encourager ci wàllu mbéy, il faut nécessairement mu am lu ñuy ooyee les mesures d'accompagnement. Di nga gis tey ji bi amul benn tey doo gis jeune bu jeunes yi am sawaru dem jàng je nekk ay ingénieur agronome bëri na. Mais ñi nga xam ne ni tey jii ñu ngi góorgóorlu pour dem sonn ci investir ci agriculture. Gis nañ ne bu ñu ko bëggee def lay manqué jumtukaay. Maanaam ñu mën a am ci banque yoo xam ne dañuy dem mën fa def contracter ay dettes yu leen may ñu ut ay tracteur, ay affaires yooyu, wala état jël ko lebal leen. Wax leen ne maanaam tekki du ci bureau kese.
Ci bureau kese.
Donc mun nga béy dund. Man tey ji yaay une de mes copines, ma koy nuyu de passage, Mame Dias. Ah, c'est une femme intellectuelle koo xamante ne ni vraiment elle aurait pu dire que ne man kat wax dëgg Yàlla am naa lu ma may tey ma toog ci kii. Mais dafay béy. Dafay béy. Nekk mën naa ne chef d'entreprise la léegi guddiñ toll nii, ndax la muy yor ci ay nit ñoo xamante ne nii ñu ngi ci ferme am. Mënuma la wax lan la.
Macha Allah, am na solo. Boo jàng bu ñuy jàngate ci li nga xam ne moom mooy kaddu yi Souleymane Ndiaye, dañuy jàngat na kat adduna daal noonu lay doxee. Bu ñuy nekkee ci lii, ñii ci lii la ñu nekk, waaye ñun ñëpp rek mënuñoo nekk ci benn domaine, évoluer ci benn domaine ba pare bëgg ci ñun ñëpp ñu tekki ci. Loolu mënta nekk. Yàlla may ko kenn te incha Allah du ko mës a may kenn. Aywa, ci noonu rek la ñuy xuusee jëm ci li nga xam ne moom mooy arrestation yi nga xam ne moom moo waraloon ci diggante ñaari doomu sénégalais yi amoon benn problème. Ñu gis ne loolu dafa demoon ba yëngal fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal. Waaye ci kaw loolu dafa gars yi am na ñoo xam ne dañ doon wax ne injustice la, am na ñoo xam ne ñoom dañ doon jógoon ngir xeex li nga xam ne moom mooy seen démocratie. Am na loo ci mën a jàngat ci loolu, Pa Souley Ndiaye? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ma ci jàngat mooy ci loolu rek, li ma ciy njëkk a wax mooy ma delluwaat di jaalewaat ñi ci jot a ñàkk seen bakkan, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen waxtaan bi. Li ma ci bëgg a wax mooy bu fekkee ne le président de la République dafa oote apaisement, dal dal, dañ koy mettre en applicabilité, maanaam dañ koy jëfee. Ni ñu koy jëfee nag, tey président de la République wax génn na def discours, ñu gis ne Ousmane Sonko avant loolu sax ci bëccëg bi bàyyi nañ ko mu dellu këram. Ñu inculpé ko ba pare, maanaam teg benn tuuma ci ndoddam ba pare daal di ne am na maanaam li ñu gars yi wax, maanaam nu ñu ko woowee xaw ma genre conditionnel yooyu, liberté conditionnelle la am. Léegi Ousmane Sonko génn na, mais am na ñoo xam ne ni ils se battaient parce que selon ñoom dañu jàpp ne démocratie sénégalaise dafa suux. Boo jëlee ku mel ne Guy Marius Sagna, donc ñu ngi wax naan ne carrément mu ngi doon subir ay sévices corporels ci biir lieu de détention bi. Dëgg la wala du dëgg, kenn xamul. Donc après administration pénitentiaire bi wax na ne amul. Waaye li am solo ba am solo, Guy Marius Sagna waroon nañ ko bàyyi.
Vraiment.
Su fekkee jàmm lañ bëgg.
Vraiment.
Bàyyi Assane Diouf.
Vraiment.
Parce que Assane Diouf versetul ci saagal, mais li muy def mooy moom nee na lépp loo xamante ne démocratie la dina ci taxaw.
Ci lu wér.
Ñu bàyyi Guy Marius Sagna, bàyyi Assane Diouf, bàyyi tout, bàyyi tey ji tey ki nga xamante ne nii moo waraloon waa Mbour di marché tey. Tey waa Mbour day jëloon nañ yéene pour ñu libérer monsieur Ousmane Diop.
Vraiment.
Il a beaucoup fait pour Mbour.
Pour Mbour.
Bon, mu ngi ci lien de détention. Tey dañu prévu woon dem ci mairie Mbour bi pour def benn déclaration ci jafe-jafe bi nga xamante ne nii Ousmane Diop mu ngi koy jànkuwanteel. Tous ces prisonniers là ñi nga xamante ne nii dañu jógoon kaas pour que ñu démocratie, maanaam delluwaat mbub mi nga xam ne moom lañ ko xamee woon, ak ñi nga xam ne ni dañu kaas ngir seen leader ñu bàyyi ko. Waaye bu ñu bàyyi seen leader, nañ leen bàyyi.
Am na solo.
Ñoo xam ne tojuñ yàquñ ah.
Am na solo. Bu ñu bàyyee seen leader, nañ ñi ko bàyyi, ndax fii moom Sénégal la, ndaw ñi ci leen bokk. Ñu leen di faral di leen déglu bu baax a baax, di wax ne képp koo xam ne rek yaa ngi foo xam ne Yàlla daf laa may benn ndomb tànk, bul wax na man dama ko war a xeexee wala dama ko war a def ngànnaay, waroo koo def. Ma ngi tolloo kay nit ku nekk li nga am Yàlla moo la ko may, waaye da nga ci war a fier. Waaye tamit ak lépp loo munta am rek, ndax nit amoon na ko bépp ndomb tànk boo munta am rek, nit amoon na ko fi te gis nga ne fu mujjee. Kon lu jar a bàyyi xel la. Di wax ne Sénégal bu baaxee ñun la baaxal, ñun ndaw ñi, bu bonee tamit ñun la bonal, ñun ndaw ñi. Waaye kat am dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ñu war a gunge di ñu teetee, muy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def tey ñuy magi réewu Sénégal. Ci noonu, Pape Souleye Ndiaye, ginnaaw di la jaajëfalee bu baax a baax, sa kaddu gu mujj nan lay doon?
Waaw, kaddu gu mujj gi mooy li ma jeexalee foofu laay delluwaat rek. Président de la République, ñu ngi koy ñaan, c'est le père de la nation, lii dañ ko ñaanaa. Man de maa ngi koy implorer au nom de la courtoisie républicaine, j'implore le président de la République mu bàyyi ñi nga xamante ne nii ñu ngi leen téye, nañ leen bàyyi ñu dem, parce que boo amul aussi manifestation yi am yi ñuy bañ. Xam nga tey jii nee nañ xalif bi nee na bu kenn marche, gars yi jóg dégg nañ ndigal bàyyi, mais bu ëllëgee dinañ décréter waat marche. Donc li nga xamante ne comme nag njàpp jàmm jim ji mu woote woon na ko appliquer, ñu bàyyi yeneen gars ñi. Bu ñu leen bàyyi rek, après marche yi dootul amati.
Am na solo.
Delluwaat ci seen
Am na solo. Jàmm ji mu woote woon na ko appliquer rek. Su ko defee rek, incha Allah, di fàttali gars yi rek ne réewu Sénégal dafa nekk réew moo xam ne réewu kilifa la. Kilifa yi bu ñu waxee rek, wax da wax dëgg Yàlla, seen i wax waaw la lañ ci war a teg. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre ci seen info 8 TV, kaddu gu di bàyyi ko ci fii ci jiwaanu Mbour. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, à la prochaine, incha Allah.
Jërëjëf kilifa gi.
Jërëjëf.